Ndeye Khady, kon xabaar yi mën nañ ko doore ak.
Lu jëm ci wàllu yokkute njëgu dund gi ci yenn ci ay rek produit, bokk na ci yàpp ak li nga xamante ni ndawal ak li nga xamante ni moom moo di rek lu jëm ci wàllu légumes yi. Lu ni mel nag nekkul loo xamante ni guleet la ci réew mi, ndaxte jàpp nañ ni bu ñu nekkee ci weeru août jëm décembre, lu ni mel dañu koy dund ci réew mi. Bu ñu sukkandikoo ci ki fi nekkoon jëwriñ gi ñu denk wàllu commerce, moom Abdou Karim Fofana, ñu teewlu ko ci.
Au Sénégal, il y a ce qu'on appelle le phénomène de l'inflation saisonnière. C'est quoi? C'est qu'entre le mois d'août et le mois de novembre-décembre.
Sénégal dafa am lu ñu tuddee inflation saisonnière, maanaam jamono boo xam ni lu bëri dafay yokk, muy weeru août jëm décembre. Lu ci mel ni yàpp bi dafay cher ndax taw bi dafay tax ñax daal di am, moo waral nag sàmm yi duñu jaay seen jur yi. Li ci mel ni jën dafay jafe itam ndaxte mool yi seen dem géej du bëri ci jamonoy nawet. Légume aussi du am, moo tax loo jël ci marché bi dafay cher. Courant bi itam naka noonu. Chaque fois nga nekk pouvoir wala opposition, dañuy faral di gis ay débat, ñenn ña naan courant bi dafa cher, te sax ci jamono jii lay am. Bu yàggul dara di nga ko dégg. Li ko waral nag mooy ci weeru mai, laata taw bi di door ci réew mi, jëfandikoo bi ci courant dafay nekk 950 mégawatt par heure, dafay nekk 950 mégawatt heure. Ci août dafay yokk ba ci 1300 mégawatt heure. Loolu nag mooy waral courant bi dafay yokk bu baax a baax.
Et au mois d'août, cette consommation passe à plus de 1300 mégawatts.
Ñu wax ci leneen nag ñeel rek lu jëm ci wàllu corniche bi nga xamante ni gis nañ ni ay artisan yu bëri ñu ngi fa nag di yatt xeer. Xeer ba ñuy yatt nag mi ngi tudd basalte. Mu nekk kon mbir moo xam ne ña ngi cey jénne ay mbir yu doy waar. Ñoom nag daal dinañu rek ci topp kenn ci ñoom, ba tax na nag daal dinañu becc itam li nga xamante ne moom moo di seeni càkkutéef. Bokk na ci ñu jox leen yenn ci ay décoration rek publique yi, waaye itam dugal leen ci li nga xamante ni moo ñeel wàllu JOJ yi. Dañ ci ànd ak reportage Mamadou Dia.
Mu jafe lool ñu daal di doxantu fii ci corniche ouest bu Dakar te sunu bët teguwul ci œuvre yi nga xam ne ay xeer lañu ko yettee.
Pierre yaa ngi nii. Ah, donc am nañ fi ay œuvres yu bëree bëri bëri yu si mel ni clé de sol bi. Donc ay œuvre la yoo xam ne da ngay toog am inspiré. Clé de sol la. Bii benn nag la buñ defar. Bi mooy historien, donc kii si xam-xam lay wax. Kii Allahu lañu defar foofu noonu. Ñu ko defaroon ci ci weeru koor bi.
Macha Allah. Fii nag ci œuvre am yi moom mu daal di fi boole ñaar di taar ak am njëriñ.
Am inspiration def ko loxo. Lavago bi boo xoolee nii da ngay gis ni fii dama si kaw loxo bi, baaraam bu mag bi. Dama fi def genre fi nga mën teg saabu. Léegi ci biir ma creuser ko, mooy si digg loxo bi mu nekk fi ndox bi war a wàcc. Donc li tax ma def loxo, parce que tey nit bu yeewu suba teel, lu muy njëkk a def ma utiliser loxoom seulement.
Absolument. Léegi fii bu tegee saabu, lii mën nañ ko raccorder ba mu nekk lavabo.
Waaw, si da ngay ñëw rek installé. Da ngay ñëw rek teg sa table, teg kii bi, bouchon bi. Robinet bi wàcc si kawam. Donc boo xoolee si ginnaaw.
Dafay nekk décor, dafay nekk en même temps lu am.
Da ngay gis wee yi fii muy génn, baaraam yi nii, voilà, fii mooy socle bi. Tu vois, waaw, aussi diisul torop quoi.
Matière nag bu ëpp li muy liggéeyee di ab xeer bu ñuy woowee basalte.
Matière première bi basalte la ñuy liggéey nag Sénégal fii. Si biir Dakar, waaw, basalte.
Xeer.
Waaw, xeer la, waaw.
D'accord.
Basalte la ñuy Basalte, waaw.
Moom rek ngay liggéeyee basalte? D'accord. Léegi boo amee xeer bi, yow lan nga ci mën a def?
Li ma ci mën def, mun naa ni amul limite quoi. Cela dépend de maanaam li nit ki bëgg rek, lu mu ñu commandé rek ñu defaral ko ko quoi.
Mu di xeer wu dëgër lool, daal di ñuul, moom mu koy yatt di ci def objet yu mu bëgg. Ngir ñu xam nag naka la koy defee, ñu daal di koy gunge ci atelier am. Ngir loolu nag daal di antu, faaw ñu jël motoom bi ngir wàcc fi gën a suufe fi nu nekkoon. Mu jàkkaarloo géej gi, moom nag ay loxoom la yor ngir yatt xeer yi. Mu di nag loo xam ne mu ngi ko jàngee ci waajuram bu góor. Li nag daal di laaj kàttan ak muñ ci wetu vague yi. Fii mooy bërëb bi kon.
Waaw, fii la de, fii la ñuy nekk di sculpter.
Waaw.
Comme xeer yi ni ngeen ko gisee nii. Xeer yi mag yi gis ak yi.
Xeer yi moom ngay liggéeyee.
2 mètres hauteur. Waaw, xeer yi la ñuy liggéey. Da ngay ñëw par exemple Selon commande bi nga am wala li nga bëgg a liggéey. Taille bi mu soxla, da ngay xool xeer bu adapté ak loolu noonu nga bëgg a defar. Nga ñëw sculpter ko. Parfois ça sera difficile nga am benn pierre bi nga bëgg nii, day compliqué. Parfois mun nga ko wër ba sonn. Parfois mën nga ko, par exemple bu fekkoon 1 mètre 50 la, te yow xeer bu am 1 mètre kese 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 nga am. Après da ngay liggéey 1 mètre ba pare, nga jël beneen 50 nga def ko ci. Yokk ko ci quoi. Nga yokk ko ci pour.
Fii ay basalte rek nga fi am?
Waaw, fii basalte rek moo fi nekk.
Moo fi nekk.
Basalte la ñuy liggéey quoi.
D'accord. Xeer bi nag mu daal di tiim di ko yatt, imagination daal dina koy jox ba noppi ab bopp fas. Léegi yaa ngi yéen nekk di doon yatt fii bi ngay def nii lan la?
Benn tête de cheval laa war a defar.
Benn tête de cheval.
Waaw, instant bi ñu ngi si phase dégrossissement lañ nekk nii.
Oui.
Donc da ngay dégrossir côté bi, jotoon naa ko dagg, dagg naa socle bi. Donc fii, su ma daggee fii ba pare, après damay dessiner tête bi. Su ma dessiner tête bi, ma dugg pour mën a génnee proportion yeeg voilà.
Mu yor burin ak masse di xolli wet yi lim soxlawul ci xeer wi, laata nag muy topp dessin bi nga xam ne moo koy yóbbu mu mën a génne objet bu mu soxla. Nu muy gën a avancé nag di gën a affiner lii muy def fii, lépp ci ab idée lay tàmbalee.
Da ngay am idée bi lan ngaa bëgg a defar. Soit day nekk sa œuvre bopp, nga ñëw am sa inspiration bopp def ko ci, soit mu nekk commande. Loolu da ngay exiger pierre bi li nga bëgg mu nekk, parce que commande la. Voilà, donc bii nag benn tête de cheval la bi ma war a defar, du commande nag quoi. Mais juste dama koy defar juste pour exposer ko.
Par exemple moom da ngay dégrossir.
Dégrossir.
Waaw.
Après di gën a dem ba am taille bi nga bëgg. Commencé di génne proportion bi.
Oui.
En même temps bi ngay dindi, yaa ngi sculpter. Waaw, fii nii da ngay dégrossir ba fii liis, fii bu liisee ba nga xam ne am nga taille bi mu gën a oyof. Boobu di nga mën a dessiner ci kawam tête bi, face bi di nga ko mën dessiner mu génn. Après nga xool lan mooy dindi, lan moo war a dañ, nga dégrossir ko quoi facilement.
D'accord. Et au final day nekk œuvre boo xam ne.
Voilà.
Macha Allah, moom nga exposé fële ci biir.
Noonu la demee, noonu la demee. Waaw, nii la yée nga gis fee yëpp, nii fii la commencé.
Fii la commencé.
Waaw, œuvre yi nga gis ci kaw fee yëpp fii la commencé. Maanaam aspect brut la woon, ñu ñëw def ci benn touche boo xam ne ni mooy tax mu nekk œuvre d'art.
Yenn saay sax clients yi ci boppam ñoo koy inspiré.
Sculpture da ngay dégrossir di dem jëli œuvre bi. Œuvre bi day nekk benn bloc, œuvre bi mu ngi ci biir bloc bi. Donc sa expérience moo koy débloqué, maanaam da nga koy simmil kiiraay boobu noonu. Waaw, li ko nëbb loolu ngay dindi, après œuvre bi génn. Moo tax parfois bu ko nit rombee, lu muy wax danaan xola xeer bi, mais sculpteur bi bu fa jaalee ba pare mu ne xola œuvre bi. Donc loolu xam-xam kese moo koy def daal.
Bu ko yettee daal di dindi lum soxlawul, xoosaat ko ba mel ni mu bëgg laataa muy mottali liggéey bi. Bu noppee nag mu daal di doon œuvre yu mucc ayib, mu teg ko fii ci corniche bi ngir wan ko client yi.
Si sénégalais yi dañ koy jënd bu baax, ah, sénégalais yi dañ koy jënd bu baax, vu que ni aussi tamit xam nañu Sénégal dese nañu xam art bu baax a baax, mais ñi ko xam xam nañ ko, ñu ngi koy jënd. Aussi tamit am nañ ci ay clients étrangers yu bëri yoo xam ne dañuy ñëw, tubaab yi, voilà, et cetera, dañuy ñëw di jënd suñu ay œuvre, macha Allah quoi.
Mais ça va, yaa ngi sant Yàlla.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi sant Yàlla.
Poche ngi am dara.
On gère comme un bon patriote quoi.
Œuvre yi moom rafet na rafet gi nga xamante ni li nga bëgg a gis ci wàllu animal yeeg ay personnalités yu bëri da nga fi romb gis ñu mise def ko mise en place fii nii, ay aigle ak comme lion bi taxaw ne nga gis nii ak genre sirène bii nii, yooyu noonu yëpp da nga ko fi gis. Nekk na daal lu nice ci corniche bi nii. Mu ko gisee ni naa imaginer naa ni naan ñii nan lañ mën a jëlee genre xeer bu dëgër bii nii yett ko ba génn ci li nga xamante ni moom lañ soxla nii quoi. Moo tax jour moom fi njëkkee ñëw romb taxaw, dama ñëw di ci visiter di xool bu nekk, wante affaire yi moom rafet na trop. Ñoo ngi leen di encourager, di ñaan it état bi bu ñu mën bu gënee mën a ñëw pour aménager leen zone bi nii parce que nekk.